Jégg alal fu yet bew ak yet bu dul sa nawle naati ngir góor yelay xëye kay gon di sàkku ndimbal ak dag yelay dawal ak ñay wër di moslooti. Képp ko am taxaree te démb tuuti nga woon, jikkoom du rëy mukk nag te xol ba day tuuti. Jàpp alal def ci xol lépp lu mari féeti safani bis bu ne dem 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 du jël seeti. Na jéem a dellu ci xol yee xel yi tënku ci njub te luñ fi am def ko ab yóbbal ca foofee. Diine ngor ak bëgg Yàlla yaa jàpp lëm jàpp digal loo man di am tamu yi doon nga doon gaañ. Masamba doo jala ko ni ma dese ngor ak diine ak doylu na lu am lu tuuti. As gor soo am ni ngi dem ñàkkam ci baawaan na ko yëg, waaye jëfam bum ko yëg ku muy toroxlooti. Koo xam ne boo gis ku am ay yëf yokku say yëf, nga daal di fàtte say yëf, yaa manqué manqué di toroxlu ak booba kay su ko wayam lu ci mbir Yàlla ko jar baata waaye kum ko waayooti. Gëm Yàlla dëgg, Yàlla dëggam dogal yekum ne ci yow doo gis ku dul Rabbul ardi wa samaawaati. Ma jóg rek la saa dunya ba xam dama perte tiit naa ci ak perte am te kat lii ma dundoon du maa koy dundaat ci kaw suuf ku dul rek la am de xam te seet naa samay jëf ci saa wërsëg ba may am di ak ne te am jeex ndaxam xanaa kon la may def ndegem def naa raw fan lu tuut tuuti ma sellal ba xam xanaa kon la may def ndegem def naa raw fan lu tuut tuuti ma sellal ba xam.
من ورحمة من الله.